Lu ci baax la, défi la. Mooy li ma la doon wax rek ne la défi la boo xam dañ ko war a relever noppi te bàyyi ko ci niveau ascendante, mu bañ a doon descendante. Ci loolu mooy ndam, Yàlla na ko suñ borom def rek, ndax mooy njariñu askan wi, mooy njariñu xeet wi. Niñ ko waxee rek, maye deret moom kenn ku ne xam nga ko, li nit ki mënta ñàkk la. Ca hémorragie it fu mu amoon, boo ca yeexee ba mu jeex wala ba mu àgg ci benn niveau bi sax dootul ñeex a rattrapé. Te loolu nag amul genn garab gu koy def. Xam naa nit ñi sax léeg-léeg li leen nax mooy garab sàngam day maye deret, garab guy maye deret amul, day dimbali lay suuxat deret ji ba mu am kàttanu mën koo suuxat. Wante deret moom deret rek, deret day jóge ci nit demaat ci nit rek. Kon nag loolu moom yëfu suñ borom la, ndax suñ borom nag moom moo xereñ xereñ goo xam ne nii lu maye maye rek dana am lu muy teel boppam. Waaw, ca lim lay mayit heure boo demee ba bàkk ca ba jàpp ne yow la, mu am lu mu la rocci. Ca yaakaar na Covid bi misaal na ko tey. Kon nag nañ delluwaat suñ bopp ci, nañ delluwaat suñ lépp ci moom, ci jaaree ko ci buntub Cheikhul Khadim mi nga xam ne amuñ lu dul moom. Ca it mënuñu dara nag lu mu doonul dara. Waaw, lu mu doonul dara lu ci nekk buñ ci duggee échec lay doon. Kon nag Yàlla nañu ci gàttandu di ñu ci gunge ca la ñuy def yëpp jëmmam ji tax, ca it muy doon loo xam ne lu muy gërëm la. Wante lii moom lu muy gërëm la, koo xam ne ni boo ñaan sax mbindeef yëpp ngay ñaanal, mbindeef nag dafa jéggi doya, yaakaar naa être humain sax weesu na ko. Kon nag kooku loolu alhamdulilah. Kon bu ngeen ñëwee fii Touba laal, yaakaar ji ngeen ci am laal, Yàlla na ko suñ borom def ca gën ñu cee dimbali. Gone yi nag ci titelu Mbay Jóob mi nga xam ne moom lay àndal, nga xam ne xëy na sax moom mooy président bi, dañ naan maay président bi rek, wante dama leen di gunge rek, doon seen jëwriñ ci digganteeg sëriñ bi. Suñ borom dool leen taxawu, dool leen kàttanal. Dina xamal ne gis nañ li ñuy def yëpp nag, gis nañ taxawaay bi, gis nañ yitte ji, gis nañ lépp. Luñ ci daj nag dañuy jàpp ne ñun lañ ko defal rek, ndax buñ fi nekkuloon ñoo leen loqate ji pour ñu def ko. Li nga xam ne yaa war a woote ji, naxtaan ki koy def ba mu def ko, mu ñëw di la ca soññ ne la dama cey def, boo mënul dara taxaw ci wetam naan ko jaajëf, da cee daal di baax. Kon nag suñ jëf yëpp jaajëf rek la ci seen wet. Di ñaan suñ borom dajaluñ ci ngërëmu Sëñ Tuubaa, te daje di ñaan suñ borom la Yàlla na barkeel lépp laal. Dina xamal ne laal sëriñ bi sant na bu baax. Cheikh Mountakha nag day jëmm joo xam ne nii day jàpp ne kuy def lu baax lu ci nekk moom nga koy defal. Tey boo ñëw ne ko lii lu baax la, def naan la waaw yow sax mën nga ko, yow ma ñëw da nga ko cee daal di doy, du xool sa jëmm, day jël sa jëmm jox ko jëmmam. Kon nag loolu lu mat ñu bàyyi xel la, ba xam ne lu ñu yëngatu lu nekk di ko ci tudd di ko def ngir jëmmam jooja, nañ ko seetlal ca dem rek, la ca des na ngërëm doo nga cay topp, ndax lu ñuy def ci ngërëm rek la koy sàkku. Kon laal na ngeen xam ne seen dikki ji gërëm na ko, sant na ci bu baax a baax. Lu fi ñëw ci xeetu teraanga ca foofu la jógee, ndax am na kum ko dénk, ndax man it damay loo xam ne nii daanaka ci yoon rek laa jaar. Ba ma wax ak moom la ca Serigne Cheikh Abdou Latif war a gàddu yëpp, dama ko wax ak moom ba noppi nag di ko ci gunge ci saytu rek. Kon laal ñi ngi sant ñëpp, di leen gërëm bu baax a baax, di sant laal ñi ngeen àndal ñëpp, di ñaan ni ngeen ñëwee ci jàmm ak salaam, agsi ci jàmm, ngeen delloo ko ci jàmm ca fekk fa jàmm, ca suñ borom barke liggéey bépp, gën leen a kàttanal, ca tawat jii fi nekk nag suñ borom gën koo randale. Xëy na nag comme média baa ngi fi, day am léeg-léeg xam dañ koy wax mu sori, ñu naan ndax danañ ca àgg am duñ ca àgg. Man leen nañ fexe ba lay tax ñu naan dana am ak du am, loolu na randu, na jóg, na fi jógee. Kon nag buñ ko defee dogalub suñ borom, ca nangu dogalub suñ borom, ca moo ñu may kattan guñ amee xel di xalaat di fegu, nañ ko def. Lu yomb la, ndax it ku ci yor bët doo dox mukk di xam ne xeer wi boo ko kajjee mu faqastal nga daanu, da nga koy moytu. Kon mooy lool rek, loo gis ak loo gisul la. Kon nag tawat ji moom lu am la, du lu gàccewu, suñ borom a ko indi, moo xam la tax mu indi ko. Nañ jàngataat suñ bopp, ni ko sëriñ bi waxee, jéggulu, tuub ca delloowaat ko suñ bopp. Ba noppi nag lim ñu may ci kàttan ak xel, ñu jëfandikoo ko ba man koo moytu. Ndimbal rek lay doon, ndimbal rek lay doon. Kon daal ki nga xam ne nag boo sonnee, bu say mbokk sonnee, bu say mbokk jaaxlee, ca moom lay mujj, ca fu mu na la yem fa, fa ngay yem, mu nekk ca jëmmam jëy lëcc lëcci ba bam la koy delloo ak bakkan, wala ba mu bañ la ko, mu delloo la ko mu bañ a ànd ak bakkan. Kooku daanaka lam lay wax ne la fexeel ba bul agsi ci man nii, boo ko defee duñ seq loola ba lor di ca am, loola yomb na, loola yomb na. Xëy na nag li problème bi li tiital nit ñi du càgginu lu amul garab, amul lu koy fekk.
Loolu dana tiital ku nekk, wante nag am na noo xam nee nañ boo ci fagaroo du agsi ci yow, lañ cee mën nañ ko def. Ba ci masque yi ñuy wax sax, maanaam ku ko tàmmal sa bopp rek tàmm ko. Dafa am loo xam ne question habitude la. Waaw, boo demee ci asiatique yi du question épidémie, mais bu grippe amee sax wala poussière am sax wala ci yenn période yi fu ñu nekk dañ koy sol. Ñi ciy dem màkk dañ la gis buñ demee faaw danañ koy sol. Kon nag suñ borom moom lu mu ñu jox lu nekk am na loo xam nag du lépp moo ñu koy defal, xam la ñu koo bàyyee. Ndax ba mu ñu wàccee ci kaw, ba mu wàccee suñ maam Aadama ci kaw suuf pour nattu ko la ak mettre ko à l'épreuve. Daf ñoo mettre à l'épreuve, nañ ko nangu. Nangu ne dogalam la, la ñu ciy musal ca ñam jox xereñug loola, ñu déggante ca ak ñoom. Waaw, buñ ne la moytul dandante, nañ jéem a dandante suñ kéemtalaay kàttan. Ku ciy dox doxal ci farata, bu farata jeexee nga dem. Buñ ne la booy dugg ci barab jëlal masque def ko, rawatina ñi nga xam ne ñooy nekk di jaay wala ñeneen di leen accueillir, nit ñee ñëpp di fa dugg di weccee di dem ca jéemuñ jël benn mesure, loolu sëñ bi kenn déglu ko dara. Ca Touba nag keneen ku fi respecté wul maanaam charte yi nga xam ne moom la docteur yi wax, xamal ne juuyoo nga ak ndigalug Seex Muntaxa, ndax bañ ko waxee dafa digle. Kon nag dafa mel ne ku bañ a def ku ci nekk ndigalam nga bañ a sàmmonteel. Man foofu laa koy jël. Waaw, lum nangu lu nekk bokkut ak lum nanguwul. Comme nangu na ne lii am na ci suñ borom la jóge, wante nag da ko delloo suñ borom, wante la ñu ci war ñun nañ ko def, lañ def la ñu ci war, bàyyeeg suñ borom li ci des. Waaye nag defoo li la war ba nag bëgg a bàyyee sa bopp sa borom, suñ borom dana la xaaral ma xool la yow, dana la mettre à l'épreuve. Kon nag dañuy mettre à l'épreuve, wante ne ñaan suñ borom laal gën ko fee jëlee ca it, ndax gent bi laal metti na, te lu mu gën a yàgg mu gën a metti. Misaal benn rek laa ci joxe, muy dagg yaram wu dagg, buñ ko fajee ca saasa defar ko ba mu jeex, danaan ana fu daggoon, doo ko mën a xàmmee ci yaram wi. Wante boo ko bàyyee ba mu def góom ba wunni, boo ñëwee ku ñëw dana la lii lu la ci gaañu, ndax ab liggéey lay def. Kon nag nañ fexe ba mu bañ a àgg ci liggéey booba, ñu buñ farloo laal mën na fee dem. Léeg-léeg ñuy tuddee ko gan, man leen gan moom bu fekkee dugg na cib dëkk, ca lam bañ nga koy defal bis bu jot, lam gën a bëgg moom nga koy xañ, bu yàggee mu ne la mu abal la. Kon nag nañ ko xañ li mu bëgg ca di def li mu bañ. Waaw, kenn ku nekk nag yor nam xel. Kon nag ca nañ, ndax it maanaam am na leen lu ci nekk loo xam ci diggante lor ak loru lu am solo la ci jullit, ca war nañ ko bàyyi xel. Ndax nit ki mën naa lore ca du ko yëg, mën naa loru ca du ko yëg. Kon nag lay tax du mën a lore wala lore gay wàññi ko ba nga xam ne du doon ci coobareem, ak lay tax mu loru mu jéem koo bàyyi def ko ju coobareem, suñ borom mën na caa def ndimbal. Kon nag nañ fas yéene kenn ku nekk fexe ba bañ a loru bañ a lore. Ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan suñ borom jeexal ko ci dëkk bi, wante jeexal ko ci réew mi, wante jeexal ko ci àddina bi. Ndax li feeg ñi ngi ciy dégg benn cas rek mu doon problématique. Kon nag wax dëgg yàlla ñu sant nañ baax laal, di leen gërëm bu baax, ñaan suñ borom dolli ñu dimbali, sëriñ bi gàttandul ñu boppam ci tawféexam ak ngërëmam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.